Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi, mbokk yi, mu mel ni dellu si waatam ci bërëb bi nga xam ne moo di cité avion ci Wakaam ci Ndakaaru. Boo ñëwee ba ci pharmacie Moussa, daanaka rek ñu xamee ko ci pharmacie Mame Seynabou Diagne. Ñu fekk si waat fii jëmm ju baax jilee muy Serigne Saliou Cissé. Xam-xamam màcc lool ci tabarkalla ci wàllum ñaan, waaye tam ci wàllum pàcc. Moom la ñu fas yéene amal jotaay ginnaaw si rek. Balaa ñu def dara rek, ñoo ngi koy ndokkeel ci weeru shahru ramadan al mubarak bi nga xam ni tabarkalla, di ñaan Yàlla sunu borom itam, ni ñu ko waxee itam, di ñaan mbooleem jullit yi nga xam ni itam ñu ngi ko fekkee, sunu borom itam defal leen tawféex, defal leen taysiir ci barke yonent bi, ñu yàgg lool di ko teewee ci barke yonent bi. Sëriñ Saliou, ginnaaw si itam ñu ngi yegg si tey. Yaakaar naa ne tey Cissé bi tey dafa mel ni tey bool bi tey dafa mel ni tey fekkuñu ko fi tey. Lan nga ñu ngi lay jox kàddu yi nga leen teg askan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadul Amin, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem réew mi, di ci jiital njiitu réew mi, di nuyu soxnaam ñi nga xam ne dégg nañ lu baax li muy def ci réew mi ak koñ bii nga xam ne fi lañ dëkkee it. Ñu ngi nuyu maire bi muy Samba Bathily Diallo, di nuyu ku demee ne Cheikh Aboubacar Ndiaye it nekk fii ci Wakaam, di muqaddam bu Yàlla baaxal, ku am xam-xam, ku bëgg Yàlla, kuy tett nit ñi. Moom tam ñu ngi koy nuyu, di nuyu jaraaf bi, xëy na miinante wuñ noonu, Youssou Ndour ak commandant bi ñu ngi koy nuyu. Di nuyu waa Wakaam yëpp, de wax ne ñun daal ñu ngi fii ci Wakaam, cité avion, en face pharmacie Moussa. Boo taxawee foofu, koo laaj ci Serigne Saliou Cissé rek, danañ la wax ne boo yéegee ci étage bii rek, nga xam ne mi ngi amee bitig bu mag ci suuf, bitig grossiste, xale yu baax nekk fi. Soo leen laajee, danañ la indi. Xataa sax dem na ba ñi nga xam ne seeni bët dafa xaw a naqari, wala ñi nga xam ne dañoo xaw a magee, buñ fi dikkee soxla ñi, ñoom ñoo leen di teete ba ñu yëg ci kaw. Loolu ñu ngi leen ciy sant, leen ci gërëm, di ci rawatina nag ki nga xam ne mooy Mamadou. Moom wax dëgg Yàlla ku baax la, ku oyof la, ku am yërmande ci jaam Yàlla yi la. Ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla, di nuyu waa réew mi yëpp, Mouhamadou Amine.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, tabarkàlla. Gis ngeen jotaay bi, waaye tamit tam di ko ndokkeel ci weeru shahru ramadan al mubarak bi yëpp ak mboolem suñu équipe technique bi ñu àndal ak mboolem réew mi yëpp. Sëriñ Saliou, tey maa ngi ñëw yow ginnaaw si tey ci wàllu cat. Cat nekk na loo xam ni askan bi kenn dootu ko réeree mbir ni lu am la. Waaye nag dañuy wax ni cat tey, balaa maa dugg ci jotaay bi sax di sori lool, ki nga xam ne dafa amee cat wala cat a ne ci moom ba xamul ni cat moo nekk ci man, yan mooy firnde yi wan ne koy cat ak ci moom?
Waaw, cat bokk na ci bu jàppee nit ki, dafay gis ne du dugg ci lu sotti. Lu mu dugg rek bañ ne acca acca rek, nga gis ne loolu dafay yàqu. Mën a nekk sax nag ñaare cat ki muy faral di jàpp mooy ku am wërsëg. Waaw, koo xam ne bunt bu mu bàyyee ko rek dugg ci beneen bunt, waaye day gis ne dara du sotti. Loolu nag du nit ki day toog toog nii rek ne cat moo ne ci man, wala nit ki warul toog toog ne rab moo ne ci man, wala nit ki warul toog toog ne nangam moo ne ci man. Déedéet, loolu dangaa war a dem ci ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu boobu, muy ñiy ñaan. Buñ la seetalee fan yi, am naa ci benn jigéen boo xam ne ndeysaan ay mbokkam ak ñëpp dañoo jàpp ne cat a ko jàpp, astafurlaa, dañoo jàpp ne rab a ko jàpp. Loolu lañ jàpp. Bi ma ko xoolalee, ma ne ko: "Soxna si de, man gisuma ne rab a nekk ci yow." Mu ne ma: "Ah, man de moom, man de rab kii." Ma ne ko: "Rab newut ci yow, li ma la wax nii rek." Ma ne ko: "Gis nga, bu fekkoon rab mi ngi ci yow," ma ne ko, "yow ndaw nga." Ma ne ko: "Yaa ngi sëy?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yaa ngi am njaboot it?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Te it li ngay nekk nekk ndaw, yaa ngi am ci loo jàpp, yaa ngi am place boo nekk di liggéey." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Bu fekkoon rab la, benn, doo am jëkkër, wala boo amee jëkkër doo am doom, wala boo amee doom it doo am foo liggéeyee. Waaye yu ñett yoon newut ci am." Ma ne ko: "Ay jafe-jafe mu ñoo ne ci yow. Am na loo xam ne du rab, ay jafe-jafe la yoo xam ne nit ki jafe-jafe moo ñëw ci moom, mu nekk ci ay jafe-jafe. Loolu nag dafay ñaanlu ci Yàlla, dafay sangu ba jafe-jafe yooyu dañ. Waaye bu fekkee ne rab newut ci yow, toujours nga def ci sa bopp bi ne man raba ne ci man, loolu pour nga faju day xaw a jafe."
Day jafe, dëgg la.
Day jafe. Te nit ñi, ni jigéen ñu bari, loolu moo leen trompé. Cat mën na nekk ci nit ki, wala sax liggéey, ñu ne la yow nga jàpp ne cat raba na ci man, fekk du loolu. Loolu nag lu doy waar la, te nit ñi war nañ ci def bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, incha Allah.
Mais ndax cat moom dees koy mën a dindi ci doomu aadama ba mu set? Ndax ñu bari dañ jàpp ne ñu ne cat moom neex du li ñuy dindi, waaye dañ koy dànk rek.
Déedéet, cat danañ ko dindi. Loolu ay kii la rek. Cat dañ koy dindi ba mu set wecc. Waaw, cat am na cangat yoo xam ne bu fekkee ne nit ki am na ko, sangoo ko. Man de dama koy bind di ko yónnee fii ba Amérique. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Te képp koo xam ne cat moo la jàpp, nga xam ne loo dugg mu yàqu, loo koo waxanteeg du sotti, Loolu cat dana koy def. Boo dikkee bu ñu la defalee cangat yi, boo ko sangoo da ngay gis ne loolu yëpp dafay dañ ci yow.
Dëgg la.
Cat dañ koy dindi. Li kulli daa in dawaa'un. Bépp jàngoro rek am na saafara.
Am na saafara.
Waaw, bu fekkee bët la, am na saafara. Bu fekkee cat la, am na saafara. Bu fekkee liggéey la, am na saafara. Bu fekkee rab la, am na saafara. Yooyu yëpp dañ koy saafara. Waaye nag nit ñi nañuy moytu di foogal seen bopp rek ne lii moo ma jàpp rek, ne loolu la rek, di ci avancé.
Te def ko seen xel.
Di def ko seen xel.
Alhamdulilah.
Loolu bari nañu muy gàllankoor trop.
Tabarkàlla. Sëriñ Saliou, mu nekk loo xam ni am na solo ci bunt boobu ci wàllu cat. Kon cat daal lu ñu mën a saafara ci doomu aadama ba mu set wecc. Waaw. Ginnaaw si boobu maa ngi tamit maa ngi dégg juróom-ñaari nen yi nga xam ne, juróom-ñaari nen yi nga xam ne Sëriñ Saliou Cissé da koy joxe. Xamuñu nen yi.
Bokk na ci.
Waaw.
Boo xam nga nen dafa weex.
Waaw, dafa weex de.
Nen dafa weex tàll. Dafa weex set wecc. Moo tax juróom-ñaari nen yi dana dindi cat.
Moom.
Waaw, dana dindi nit ku tëju.
Waaw.
Dana dindi feebar, dana dindi umute. Buñ la liggéeyee, bu fekkee koo xam ne comme ñu nekkee bitim réew.
Waaw.
Buñ ko bindee ci ay papier yu ndaw lañ koy bindee, jox ne bët bu set da ngay baxal benn nen, lekk ko, boole ko këyit bi nga lekk ko. Soo ko defee ba mat.
Waaw.
Bépp feebar bu mu fekk ci yow dana dëñ. Même bu fekkoon nit koo xam ne yaramam dafa tëju, ni yaramam dafa tilim, su ko jëfandikoo dafay gis ne yaramam dafay tijjeeku. Xam-xam dafa nëbbatu. Gis nga ci wàllu boobu rek, gis nga doomu aadama bi.
Waaw.
Daal pour lu ko avancé loo. Loolu ay secret yu ndaw la. Mi ngi mel ni rek oto, li koy dawal, li koy yóbbu. Loolu ay secret yu ndaw la, ràññee ko ak xam ko la rek. Waaye soo ko xamee rek pour nga taal nit ki du dara, te ñu ngi ci taal ay nit.
Ndax tamit baaxul woon tamit askan wi nga xam ne xëy na amaana ñu ngi ñëw ñu jiital ba noppi li nga xam wàllu ngëm-ngëm. Léegi ñu ci bari bari dañu naan xaaral ma dem essayer ba xam.
Waaw, essayer de man képp koo xam ne da nga dikk ni damay essayer.
Waaw.
Dama naan la booy essayer de, essayer ngay am.
Ah, day na waar.
Ndax Yàlla lu mu bind ñaar la ci bind. Dafa bind góor ak jigéen.
Dëgg la.
Ci lay bindee nit. Mu bind dëgg ak dëggu.
Waaw.
Gis nga man li ma yore lu mu nekk dëgg dëgg dëgg, yow mi koy jël na nga dëggu.
Dëggu, dëgg la.
Waaye loo dëgg dëgg te man li may joxe wérut, lu tax nga am. Léeg-léeg xam nga jigéen ñi moom lu ne la ñuy def, léeg-léeg ñu dikk fi indaale, léeg-léeg am ko fi jigéen bu fi dikk di fekk dafay jaar fenn ñi nax koo naxa naxa nax, mu jaar fi benn bi indi ma lii de dañ ma ko mosoon kii. Boo xoolee mbind ma sax du baax.
Du baax.
Mbind mi sax maanaam du correct. Kooka nag naka ngay def ba jëriñu? Ndax ki la bindal moom xam na ne lim bind baaxut. Bu fekkee xaatil na baaxut. Bu fekkee ne mbind alxuraan ji waroon a correct la nii sax mu bind ko, dafay alxuraan ji dafa taq. Te mbind mu taq baaxul. Da nga gis nit koo xam ne dafa ubbeeku ubbeeku dem ba ca kanam mu tëju. Lu bëri di ko waral mooy sangoo xaatim bu yàqu baaxul.
Ah, mooy bu damm daal.
Waaw, xaatim bu damm baaxul. Baaxul, waaw. Ñu dugal la ci wala nga sangoo ko yëpp ci am baaxul. Te ñu bëri loolu moo koy jigéen ñi wala nit ñi sax am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu dikk fi nga xam ne day dem ci sëriñ ren ba déwén du gis benn résultat. Su dikkee ne ma lii daal moom ma ko mosoon a jox, nga fekk nga kii ko. Am na koo xam ne benn jigéen boo xam ne ndeysaan sama xarit la, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom soxna Umu Kalsum. Ndeysaan dafa dikk fii. Fekk mu ne ma am na benn waay boo xam ne dama jëflante moom 4 at. Mu ne ma demoon naa ba yëkkati terrain may ko ko. Mu ne waaye 4 at mun maa gis résultat. Mu ne ba ma demee ba maar ci mbir yi, mu ne yi ma joxoon dama ko dajji teppi ko. Mu ne bi ma ko teppi daa ay journal laa ci gis.
Ay lan?
Man ay journal.
Ah, waaw.
Nee na waaye ay journal la leem jox ko mu takk ko. Kooku naka lay def ba jëriñu? Kii ko jox xam na ne li mu ko jox du dëgg, wéru.
Day na waar.
Kon su ko defee nit ki maanaam loo ko dégg-dégg, kiy joxe li muy joxe na nekk dëgg, kii jël dëggu. Su ko defee rek résultat am. Waaye su fekkee kiy joxe li muy joxe wérul, moom xam na ne li muy joxe wérul, kiy jël lu mu gëm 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 gëm, du am résultat.
Alhamdulilah.
Du am résultat. Kon nit ki ñiy joxe sama mbokki sëriñ yi maa ngi leen ki ñaan nañu moytu xàq baaxul. Nit ki bu fekkee ne jox na la xaalis boo xam ne xamoo fu mu ko jëlee, donte daf ko tappale, daf ko, bu fekkee daf ko sàcc sax, da ngay jàpp ne jamono bi nga koy sàcc, bu ñu ko jàpp mën nañu ko dóor mu dee.
Doy na waar, doy na waar.
Risque yooyu yëpp nag mu def ko jaar ci ngir jox la dara. Loola yow fexeel ba soo koy defal la nga koy defal nga xool sa diggante ak Yàlla. Bindal ko lu wér. Bu fekkee ay garab la nga uuti ko. Même bu fekkee sax daf ci yéex a jot, na ci yéex a jot, waaye bés bu ñu ciy jot na lépp mat.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Tabarkalla, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi. Gis ngeen jotaay bi ni ma leen ko waxee, Serigne Saliou Cissé la, xam-xamam màcc ci wàllum asrar, ci ñaan, waaye tam ci wàllum paj. Moom dañu fekk ci fii tey ci cité avion ci Wakam, fii ci Ndakaaru. Boo ñëwee ba ci pharmacie Moussa, ñu xamee ko ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, daanaka rek yéen a ngi ci diwaanam. Waaye tamit ni ma leen ko waxee rek, numéro yi saa su ne yéen ñi ko yitteewu mu ngi noonu affiché ci bar bi. Bu ko defee rek way laa itam ñu ngi leen koy jox, 77 mooy numéro am, 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 720 57 26, 70 720 57 26, wala numéro WhatsApp bi nga xam ni itam saa su ne itam mën ngeen si daal di jokkoo ak moom, 70 la 715 74 52, 70 715 74 52. Loolu mooy numéro yi nga xam ni moom mooy contact yi ngeen mën a jotee Serigne Saliou Cissé. Serigne Saliou, ñu daal di ñëw ci li nga xam ni moo di, dama koy faral di wax, am na doomu aadama yi dañoo bëgg, am na ñoo xam dañu ne la man damaa tëju te bëgg naa ubbeeku ba jaax ba yéemu moom Ba yéemu.
Ba yéemu. Waaw, loolu ay yoon la rek.
Waaw.
Xam nga mag ñi am na secret yoo xam ne suñ la ko joxee, dañ naan la bu fekkee jaar nga ci yoonu ut alal.
Waaw.
Maanaam ak lu mën a xew.
Waaw.
Ki ngay defal wax ko dëgg. Gis nga li gën a ki gën a naqadee ñaanal mooy am yambar, ku nanguutu liggéey. Neexut a ñaanal.
Neexut a ñaanal.
Mag ñi dañuy wax ne suñ la bindalee xaatimu gëlëm na nga jublu gànnaar. Su fekkee ne nit ki dafa bëgg teraanga, na nangoo liggéey, di teel a xëy guddee wàcc. Waaye ñaanal nañ ma. Même bu fekkee yow da ngaa nekk ci benn place doo xëy heure, te balaa ngay wàcc bëgg nga balaa may wàcc di jot, te soo demee doo respecté liggéey. Loolu it du wut ay du wut dimbale sa bopp, du wut dimbale ñaan. Du wut dimbale ñaan. Kon nit ki bu fekkee ne da ngay ñaan lu ci liggéey, boo demee ba jàpp ci place, fexeel lu mu laaj rek nga def ko. Man de sama place bii, Yàlla xam ne danaa recevoir nit heure bu nekk. Loolu yëpp li ko war a mooy xam naa ne maa opté lii. Léeg-léeg am na koo xam ne buy dikk fii dafay feebar. Léeg-léeg guddi am ñu yenu kenn jagat jagatee ko indi ko, bu dikkee damay xam ne man maa opté lii. Ma xëy na sama wàcc sax jot na, waaye nag kii man la yaakaar tey ma liggéey. Ki nga xam ne daf la yaakaar ci liggéey, jël la fay la xaalis bàyyi ñëpp, nga war a liggéey yi heure, demoo heure boobu liggéey, te bëgg nga balaa heure boobu di wàcc nga, te bëgg nga foo wàccee mu jox la paas, wala mu jox la xaalis, wala mu jox la, wala mu jox la. Loolu yëpp sénégalais yi maanaam nañuy gën a farlu ci wàllu liggéey, nañuy gën a farlu ci maanaam xëy heure, wàcc heure.
Waaw.
Ndax mag ñi dañuy wax ne koo mënutu liggéeyloo bu ko dig teraanga, koo mënutu jaamuloo Yàlla bu ko dig àjjana, koo mëntu baloo tooñ bu ko dig mucc.
Kon daal Serigne Saliou, ki nga xam ne daal tëju na ba mu jaaxal ko, bëgg ubbeeku ba jaaxal ñépp, kon daal loolee bu ñu ñëwee jàkkaarloog yow daal nga saafaral ko.
Ma saafaraal ko ko ba mu jeex tàkk, ndax dafa am ci xeeti secret yi. Mag ñi dañuy wax ne lii képp ku ko jëfandikoo te jaar ci yoonu ut alal, da nga am lu yéem say mbokk. Waaye nag mag ñi dañ lay wax li dëgg mooy jaar ci yoonu ut alal. Xam nga bari na kuy liggéey te xamul nu ñuy liggéeyee. Bari na koo xam ne mën naa liggéey, bëgg na liggéey, waaye xamul nu ñuy liggéeyee.
Xamul yoon wi.
Waaw. Am na ñoo xam ne dañuy dëgëral ba ëpp, am na ñoo xam ne dañuy yombaxal ba ëpp. Su ko defee ñaar yooyu yëpp nag, su fekkee da ngaa nekk ci yoonu ut alal, ñaar yooyu da ngay xam ni ngay defee.
Am na solo.
Waaw, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Ni julli nekkee jaamu Yàlla, woor nekkee ko loolu, nga xam ne ñu ngi ci weeru koor wi di ñaan Yàlla, Yàlla nangul suñu koor, ñu fekkee ko ay déwéni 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 déwén yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Comme Yàlla nañu nangul nañ ci ñaan rek, fekk ko ay déwéni déwéni déwén yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee daal, Mouhamadou Lamine, am nañ ci yoonu ubbeeku. Képp ku bëgg alal, waxuma rek, waaye ku bëgg alal, ku bëgg a tàkk jëppët te doo fayati, incha Allah bu ñu jubee ñu defal la ko. Am nañu ay secret.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, yaakaar naa yéen a ñuy bàyyi xel, dégg ngeen ni mu ko waxee, ki nga xam ne dafa tëju ba jaaxale, bëgg ubbeeku ba yéem ñëpp, dégg ngeen ko la wax ne na mbir maa ngi fi. Serigne Saliou, damay daal di ñëw ci diggante ñaar ñi ànd, ndax tamit wax dëgg Yàlla duñu wax jotaay ba jug te it duñ leen tudd, muy diggante jëkkër ak jabar, ngir seen ànd neex, Ngir boole wàllu boole.
Neex.
Kooku tamit dégg naa ci am jagle.
Waaw, Kooku moom am nañ ci ay yoon yoo xam ne ñu bëree bëri bëri xam nañu ci sax, ba buñ amee koo xam ne daf leen taw di dañ naan leen demal ci Serigne Saliou Cissé.
Waaw.
Ndax diggante jëkkër ak jabar, bu fekkee dañoo nekk ba ca kanam mu am problème, ñi bëgg juboowaat, ndax jigéen ñi bëri nañu bëgg sëy, góor ñi it bëgg, bëri nañu bëgg denc seeni soxna te Yàlla tax.
Waaw.
Waaye jafe-jafe it nañuy xam ne mënul ñàkk. Waaye su jafe-jafe amee it, nañ fexe uti solution. Gis nga, ñaan mënuñ ko fi génne. Ñaan fi la nekk. Ndax su fekkoon ne loolu amut, maanaam jafe-jafe duy am, konoon Yàlla du wax sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusra. Konoon maanaam Yàlla du wax ne jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaye jafe-jafe li muy am te du fi jógee, te du fi mos a jógee. Nit lu mu foor foor na am jafe-jafe ak soxnaam. Waaw, nit lu mu baax baax mën na am jafe-jafe ak soxnaam. Jigéen lu mu baax baax mën na am jafe-jafe ak, ndax doomu aadama li koy xeex dafa bëri, surtout jigéen.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne sa diggante ak ki ngay seeg d'accorduñ ci, dañ lay xeex. Am na ñoo xam ne bugguñ nga am fa lu baax.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne li nga yore moom lañ bëgg jël ko. Te ñaar yi damay wax ne ku ko Yàlla jox, soo ci taxaw dëgg-dëgg dañ koy jëlaat ci say loxo, mooy doom ju baax, jëkkër ju baax. Boo ci taxawut Dëgg dëgg dëgg. Da ngay xëy benn bés rek gis mu aw feneen, nga foog ne sa doom dafa bon wala dafa la trahir, fekk tayut ko sax. Fekk tayut ko. Moo tax kon boo amee doom da nga koy taxawu ci wàllu ñaan. Di ko ñaan lul keneen bañ koo mënal dara, bañ koo jël say loxo. Te yow it ngay fexe jaar ak moom fu jub. Su ko defee weeru koor yi it dugg nañ ci. Maa ngi ñaan képp koo xam ne am nga loo xam ne mën nga ko génne asaka, na nga ko génne asaka jox ko miskin yi. Képp ku ko def ci weeru koor wi, ko weeru koor del séddee na nga gis ne la nga am yokkoon na bu baax a baax.
Tabarkalla.
Lakk yu bëri yaa ngi koy dégg, ñàkk a génne asaka rek la.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, yaakaar naa ne daal ñaari way dencante moom, sëy moom dees koy ñàkk, dañ ko war a ñàkk.
Dañ koy ñàkk.
Ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ba mbir mi tolof tolof tàmbale, ndax ak njëlbéen bi dafay neex, Sëriñ Saliou, da nga koy faral di gis, day neex lool. Da ngay dem ba mu yàgg ñoom ñaar ñu mel ni diggante safara ak caas.
Waaw, waaw.
Mu mel ni daal ay loxoom ci tàmbale na, kenn xamul mu doon. Waaw, ndax da nga koy gis lu bare bari ci askan wi. Kon loolu daal képp koo xam ne am na jafe-jafe moom, kooku moom
Incha Allah rabbi bu dikkee ñu saafara ko. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe ak sa soxna.
Waaw.
Wala jigéen joo xam ne da ngay sëy ba ci kanam sa jëkkër teg la fitna.
Waaw.
Wala daal mënatoo amate jàmm moom.
Waaw.
Incha Allah rabbi soo dikkee ñu delloo la ko.
Waaye nag am na soxna yoo xam ne nag du diggante moom ak borom këram rek, am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla njaboot day ñëw gane si, gane si goro yi, ngir tamit war faa am jàmm, ndax tamit loolu dafa nekk loo xam
Waaw, mooy loolu rek. Xam nga dafa am benn secret boo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne da ngay sëy.
Waaw.
Bëgg fa am daraja.
Waaw.
Bëgg fa am baat, ñi respecté la, fonk la. Soo ko defee fi ngay sëy, gis nga ni xorom di mel ci cin, noonu ngay mel. Foo toll dañ lay tudd, foo toll dañ lay taas, foo toll dañuy waxtaan ak yow.
Tabarkalla si.
Waaw.
Jërëjëf.
Incha Allah, waaw.
Mbokk, yaakaar naa yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi rek seen émission bu am solo bii rek, Serigne Saliou Cissé. Rek ñu amal jotaay fii ci diwaanu Wakaam, ci cité avion. Boo ñëwee rek ba ci pharmacie Moussa, ñu xamee ko tamit ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, daanaka rek yéen a ngi ci diwaanam. Moom la ñu fas yéene rek ngeen gis ñu seq ak moom ci wàllu ñaan, waaye tam ci wàllum paj, tabarkalla, di ci jàmbaar lool. Serigne Saliou, fi may tëjee ak yow ci jotaay bi rek muy bunt bi nga xam ni muy bunt bu am solo. Ni ma koy waxee rek, dafa yéeme lool. Dafa am doomu aadama yi nga xam ne soo bëree, ñu bëree dal sa kaw. Soo bëreewul, ñu bëree dal sa kaw. Am na ñoo xamante ni tabarkalla da faqasal bu ndaw la ñuy def, caabi féete leen gannaaw.
Waaw, waaw, loolu dafay am. Loolu nag cat nag moo gën a gaaw ci loolu.
Ci loolu.
Waaw. Kanaa xamoo ne même nit dana yàq nit. Gis nga réew mi, xam-xam bi dafa bari.
Doy na war de.
Ndax gis nga, maa ngi mos a waxtaan ak genn góor. Moo tax liñ naan maanaam nit bu xamee dafay ragal.
Waaw.
Loolu dafay am.
Waaw, day moytu.
Gis nga nit ki su doxee rek romb la, am na, xam nga ganaar fu mu toll dañ koy tëj, seetloo loolu?
Waaw, waaw, dëgg la.
Ginaar bu xëyee dañ koy tijji, mais bu suba guddi dañ koy tëj, bët setee ñu tijji ko.
waaw Waaw.
Ganaar tëje ko tijji rek, tëje ko tijji rek, wala ñu ray ganaar moom ci loolu rek la nekk.
Doy na waar.
Moo tax nit ki am na loo xam ne tey bu fekkee nit ki dafa la tooñ nga bëgg ñu tëj ko, am na loo xam ne soo ko boolee tënkab ginaar, soo ko boolee teg tànk am foo ko def, léegi tey nga dégg ñu ne mu ngi ci kaso bi.
Loolu doy na waar.
Waaw, loolu yëpp nag bu fekkee ne maanaam jógoo ci sa bopp, da ngay toog toog rek ñu ne diw tëj nañ ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso gi fees del la, defuñ dara, dañ leen a liggéey rek ñu tëj leen.
Waaye Sëriñ Saliou, yenn jëf-jëf yi, ndax xam nga li ma koy waxee, melukaanu ñaankat naka la war a mel? Ndax ñaankat am na ñoo xam ni deesu dugg ci loo xam ne lu ñëw rek ñu dugg ci, am na loo xam ne dañ leen ko tere ba nga xamante ni ñoom waruñu
Am na ñoo xam ne sax duñ ay ñaankat, maanaam xam-xam boobu la ñu xam rek, ba néew na koy romb te amul benn xam-xam bu mu téye, benn mi ngi benn tegtal rek.
Waaw.
Di dox ak moom. Bés boo ko tooñee wala nga def keneen tooñ ko, bu ko rombee rek mu def ko rek, mu am problème. Am na ñu bëri duñ ñaankat, dañuy dox nii rek.
Doy na waar.
Ñun dañ fee nekk, ñun lu bëri duy jógee ci ñun. Ñun li ñuy gën a def mooy kii dañ koo liggéey ñu dindi ko.
Waaw.
Kii wërsëgam dafa tëju ñu tijji ko.
Waaw, lay ndeysaan.
Kii maanaam dafa feebar ñu faj ko. Ñun loolu la ñuy def, waaye benn benn xam-xam yi nekk ci mbedd, maanaam ñi nga xam ne nga gis ñi dox mu leer na la kii mag la moo xam ne macha Allah rabbi fekkee na lu bari, xam na lu bari.
Alhamdulilah.
Mu mat la way jur nga tooñ ko. Su boobaa rek ñu bari ñooy def yooyu rek.
Tabarkalla.
Waaw, te bu xol ba yombee tàng lool.
Waaw.
Da ngay tooñ rek mu def dara rek fekk leneen xew xew ca.
Xew.
Loolu moo ci am.
Tabarkalla, Sëriñ Saliou Cissé, mu mel ni waxtu bi ñu jagleeloon daanaka rek daal di nay jot. Ñu di la sant daal itam di la jaajëfalaat bu baax ci weeru shahr Ramadan al mubarak. Ñëpp xam nañu coono yi, waaye tamit coono ak bànneex. Di santaat bu baax sa jotaay saa su ne askan wi di ko rafetlu bu baax a baax. Looy tàggatoo askan wi?
Waaw, ñu ngi tàggoo askan bi, ñu ngi jaajëfalaat askan bi, di wax njaane njaane yi ak ñi sant Touré ak ñi sant Jaane ak ñeneen ñëpp, maanaam ñi muñ rek xam te xam ne weeru koor yàggul.
Alhamdulilah.
Weeru koor yàggul, léegi tey mu jeex.
Tabarkalla.
Te liñ ci war a jàngee rek mooy ñi jàngee ci ne maanaam ndeke xiif métti na. Kenn ku nekk bu fekkee da nga dend ak way néew doole, nga di ko jàppale. Xam ne xiif dafa métti. Nit ki bu fekkee mu ngi war a tëdd, war a nelaw te lekkul dara, loolu dafa métti. Nit ko bu fekkee mi ngi xëy bëgg liggéeyi te lekkul, dafa métti.
Dëgg la.
Yàlla daf ñu ciy jàngal rek ne yéen ñi nga xam ne am ngeen, nga xam ne dem ngeen ba nga xam ne Maanaam lekk gu naqadi moo leen gën a jafe ka lekk gu neex.
Am na solo.
Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen noonu. Am na ñoo xam ne tey buñ bëggoon a lekk lekk gu naqadi, amuñ fuñ ko lekkee, munuñ ko lekk. Waaye lekk gu neex, heure bu nekk ñu ngi koy am, ñi ngi am ginaar, ñi ngi am kooko, heure fu la foo bëggee lekk am ko. Ñooñu la Yàlla di gën a yar ci weeru koor bi. Kon nañuy dimbale wante, nañuy dimbale wante, ndax taawanu alal birri wa taqwa, taawanu alal ismi. Yàlla mu ne di leen dimbalante ci mbir yi te di moytu ak noono. Kon daal weeru koor, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Yàlla nangu ñu suñ bépp jaamu te ñu fekkee ko ay déwén yu bari, incha Allah rabbi. Muhammadul Amin.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sant itam di xamal saa su ne itam cant ak ngërëm ñel na ko lool di Sëriñ Saliou Cissé. Mbokk yi, ne ma leen ko waxee, moom la ñu fekk si woon tey seen jotaay bi nga xam ne ci wàllum asraar, waaye itam ci wàllum pàcc, fii ci diwaanu Wakaam, ci cité avion, boo yegsee ba ci pharmacie Moussa, ñu xamee ko tamit ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, moom lañ fi fekk si woon itam muy laabe biir askan wi saa su ne li nga xam ne moo di wàllum xam-xam gu rafet gi, waaye itam ci wàllum pàcc. Yéen ñi ko yittewoo, yaakaar naa ni ma leen ko waxee noonu rek la saa su ne itam moo ngi noonu affiché ci barre bi, numéro téléphone bi 77 la 734 36 37, 77 734 36 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 720 57 26, 70 720 57 26. Bu fekkee numéro WhatsApp bi ngeen mën di jokkoo ak moom, beneen numéro bi 70 la 715 74 52, 70 715 74 52. Ñu ngi gërëmaat bu baax a baax sunu équipe bi nga xam ne moom la ñu àndal, muy équipe internet bu info réew mi internet. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, waaye tamit di nuyuwaat bu baax ci wàllu caméra bi ak réalisation bi soxna Mame Diarra Gueye, ci wàllu réalisation bi Serigne Babacar Ndiaye Soda, ci présentation bi seen bopp mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka, ambassadeur askan bi, leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di santaat bu baax Serigne Saliou Cissé itam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysiir, defal ko najaaxa ci saxaatu daara bi ci barke yonent bi. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.